OFNAC bi soog a jëmm nii ak njiit yeeg membre yi ko composé, mën nañoo intéressé wu ci somme yooyu.
Ah, bu baax, bu baax, bu baax. Amul lenn sur la base des textes yi leen di kii rek, amul lenn lu leen interdire ñu intéressé wu ci lenn bu ñu jàppee ne kii cautionné autant de milliards, revenu am warul mën a toll nii, donc ñu mën cee njort lu mënti doon dara interdire ko. Mais tamit ñu souligner à ce que Abbas Sow am na ay milliards, tekku na sàcc la par force de milliardaire mën na ne. Mën na ne. Bon, mënul nekk ci fonctionnaire nag quand même, il faut le souligner. Mais nekk milliardaire en soi n'est pas une infraction, du crime, du délit. Léegi nag bu ci amee loo xamante ne jur na njàqare par rapport ak nit ki, source de revenu am ak nangam, OFNAC mën na enquêter. Enquête, ça ne veut pas dire que culpabilité. Culpabilité, justice moom moo koy kii. Et OFNAC, c'est une autorité administrative et ce n'est pas une autorité judiciaire.
Khadim, certainement lire nga process bi ñu yóbbu ba ci nomination yi ginnaaw appel à candidature, donte ñu bëri nag ñu ngi ci doon am ñaaw jort.
Waaw. En tout cas, li ci njàqare gi ci jiitu sax mooy présidence. Seen communiqué bi gudd na lool, waaye ci siiwal décret rek.
Xam naa pour expliciter rek.
Expliquer.
Process bi ñu jaar.
Expliquer bu bare bi lan la lu xew, explication bi gudd na trop.
Souci de transparence wala.
Waaye Waaw, ba tey bu leen neexee, mais daal en tout cas liñ ci mën a njëkk a jàngee mooy leeral nañ ko ni.
Birame da doon laaj ay déclaration de patrimoine nag.
Birame Seck. Forum civil.
Waaw, ce sera l'occasion, oui.
Non, moom bari na même ay rapports yu bëree bëri sa doon na ci jàmbat.
Déclassifié.
Notamment rapport IG bi ñu doon wax ci waxu mi Birame topp na ci ay at di ko laaj. Loolu nañ xool ba xam ne continuer laajte ko, c'est la grande question. Palestine déggoo ma de, ma ne Birame.
Waaw.
Rapport IG ba bañ doon wax ci Mimi.
Waaw.
Topp na ci ay at moom.
Non, rapport Prodac ba wax na ci.
Prodac bi ba bind ci livre sax moom.
Voilà.
Carnage.
Festin.
Festin.
Mais avant muy nekk fii, nee woon nañ ko déclaration patrimoine Ousmane Sonko ak Diomaye nañ ko.
Waaw, laajoon na ko.
Waaw, léegi nag dina ko jot. Parce que foofee lañ koy teg.
Waaw, léegi nag bi ci des nag, il faut préciser que ni dañoo leeral que ni appel à candidature bi, kon ça veut dire que ñii ñu nominé, ils ont été demandeurs.
Oui. Il y a eu plus de
Naturellement.
Naturellement.
presque 300, je pense, dossiers.
Selon le principe, kon ñi ñu fi tànn ñëpp, ils ont été demandeurs.
Jot a examiné.
Mais wax nga ko sànq, gis naa profil yi ci nekk, y a des magistrats, des agrégés et tout. Bon, profil yi moom kenn waxatu ko. Li ci des nag mooy efficacité bi. Il faut tamit ñu gunge leen, parce que OFNAC, wax nga ko léegi, autorité administrative la, mais di autorité judiciaire. Kon ça veut dire que yenn yi ñuy def ak rapport yi ñuy def ak et tout, faire suivre bi nag foog mu am suite bi, foog mu am, parce que nag organe de contrôle yaa ni bari na Sénégal de. Tey ji rek OFNAC, l'autre là, CENTIF, ñu ngi doon fêter seen i 20 ans. Seen rapport yi ñu transmettre procureur yëpp war a dem ci juge d'instruction par essence.
Bëri nañu ay dossiers.
Ah waa tamit.
Te apparemment dara ñëw.
46 lañ wax. Ah, anam. Mais nag samp ay organe baax na, waaye nag yow mi ko samp yaa leen di dooleel de. Te nag institution bi war a njëkk a dooleel organe de contrôle mooy njiitu réew mi. Mais nag kàddu gi ñuy askan ne ni moo ko wax, bu dee moo ko wax, organe de contrôle dañ fi nekk ni rek di décorer paysage, mais lan la ñuy jëriñ en fin de compte? Tey kàddu gi, parce que dafa am kàddu yoo xam ne président bu ñu yaakaar ne jarul weddi, lu jar a weddi la de. Même bu dee ni moo ko wax te wax ko ci casquette président tamit, lu jar a xool la. Bu dee réew mi dafa ay rapport commandité dafay am ak yeneen ak yeneen, nañ ciy wax. Passe man du ma la nëbb de, man jamono yëpp damay toog naan man Sénégal principal problème bi ñu am 1960 à nos jours réglé gul mooy reddition des comptes. Mais bu dee Abbas, bu ñu ko defee DG wala ministre, leer na ko ni fii malversation bu mu mënti def it du ko dara, du ko ci fekk. Mais boo rapport épinglé ko sax du mujj fenn. Mais réew mi kañ lay dox ak ni ñu xamee Sénégalais ak xaalis? Sénégalais xàmmeewul xaalis bu mu moom ak bu mu moomul de. Mais kañ lay dem? Beneen tiitaangi moom xam mooy ban presse bi ñu naan dajale leen 633 milliards, plus de 40 projets. Mais bu dee loxo yi ñu ko nar a teg, bu leen leeree ne bu ñu ko këppee wala ñu jaarale ko ndax su dul noonu du mujj fenn, fan la jëm? Ki nar a dénk 35 postes de santé mu war koo tabax, bu ko luubalee loo ko ciy fekk? Maanaam pour nit ñi comprendre affaire fan la jëm. Sénégal li ñu fi injecté ci ay milliards depuis 1960 ak léegi, mais anam. Te nag li gën a bizarre mooy Sénégal man amul secteur, man xalaat naa de, ko xam nga wax ma secteur ba mën a joxoñ ne bii mi ngi dox ni mu war a doxee. Pa Moussa.
Sénégal, secteur boo mën a joxoñ ne bii secteur bii mi ngi dox ni mu war a doxee?
Nii nii nii, jamono bii.
Waaw.
Dara doxul.
Te dara doxul woon démb ak barki démb.
Tertiaire.
Tertiaire.
Tertiaire mooy ban? Tertiaire bi nu mu doxee?
Non, fi mu toll nii lépp Lépp a taxaw.
Tertiaire.
Ay ilaha illallah, dama laaj lépp.
Waxuma primaire ni secondaire.
Non, tertiaire bi sax doxul.
Lépp a taxaw.
Mooy les services. Ah, dama laaj la ndax mi ngi dox. Amul secteur boo jël Sénégal ni mooy dox ni mu war a doxee. Du santé, du éducation, du transport, du infrastructure, du dara. Parce que dafa am loo xam mooy préalable bi, mooy laytaay bi. Franchement, les dirigeants japonais ak dirigeants chinois yi gënuñ ñoo jub de. Dañu yor ay loi rek teg ko ci yoon. Loi yu amul xaaj ak seen. Loi yi ba ci njiitu réew ma ñemewu ci def benn micmac.
Ñëpp ci dëppoo.
Ñëpp ciy dëppoo. Mais dafa naa les pays occidentaux da nga fay dégg coup d'état wala boog mise à part benn ñaar. Mais Afrique, heure boo nee coup d'état da nga naan Afrique fan la ci Afrique, parce que nag nit ñuy nguuroo ba te déjà xam nga Ousmane Sonko doon na ko wax naan même les sociologues war nañ xalaat ci baat bi nguur, nguur gi. Mais nguur mooy lan? Nguur mooy bànneexu rek. Ah, nit ki bu nee buur la, nguur la, li mu tim jàpp na ni moo ko moom. Mais booy teg ay organes de contrôle, ay OFNAC, IGE, IGF tamit, c'est que CENTIF. Lu ne nga di ko tudd di ko teg, mais après et après bu rapport demee ba épinglé nit sax du mujj fenn. Dañuy dem ba ci digg bi di woote jàmm ak nañ jubóog paix sociale ak stabilité sociale yi kenn xamul, mais fan la jëm. Dara nañ def ndànk de. Ñoo ngi xaar yeneen rapport yi ñu waxoon dañ ci xaar mu leer. On verra. On verra jooju nag la ñuy xaar ba xam bu ñu verrawee fu verra ju jëm.
Abbas.
Waaw.
Process bi ñu may ñu yegg si ci am tabb ñu yees ñi ñu war a doxal OFNAC bi, certainement yër nga document bi. Way li ci des, comme ni ko Pape Moussa ak Khadim waxee sànq, mooy défi yu fexe ba liggéey bi jaar yoon ci rapport yi nar a produire.
Pape Ousmane,
Yees bi waaw.
Ab réew bu dee dox, bu yenn jamono yi jotee ñu gis ni que ni institution yii ñu teg, taxawal leen, tàbb leen pour ñu liggéey, bu amee la cay sooxe, état wala président de la république ak ay conseillers ak ñi ko wër am nañu sañ-sañ def taxaw seetlu, saytu ko, xool ko. La ne woon nag OFNAC teyoon na xel ci lu bëree bëri, parce que ci historique bi, ci ab diir bu ndaw avant élection yi rek la ñu changé, dugal yenn affaires yi ci biir. Léegi nag nee nañu soppi nañ ko ba tabb nañu 12 nit yoo xamante ni ñoo war a nekk ca bopp ba. Kon ñooñu jàpp naa ni que ni seen premier défi, ginnaaw ñun bu ñu leen ñaanalee ñu réussir seen mission, loolu rek lañ leen mën a ñaanal. Ñun demuñu ci conseil ba, dajewuñu fa, suñu xam-xam àggu fa, lijjantiwuñu dossier. Ñun daal lu ñu lijjanti buñ ñu ko yónnee ñu jàng.